Mbokku internet yu Média 7, ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Ci yéenekaay yi, dañu koy door ak Le Soleil mi xëy di ñu xamal ni tasaaroo bi nga xam ni jàngoroy coronavirus bi mi ngi koy tasaaroo ci réew mi moo jaaxal askan wi, ndax ci diiru ko 2 fan rek 60 doomu aadama ak juróom am nañu jàngoro ji ci réew mi. Laas yéenekaay di ko dëggal, ndax xamle na ni 60 doomu aadama ak juróom la jàngoro ji dugg ci diiru ko 2 fan dong. Lu ni mel moo waral ba Vox Populi bind ni jàngoroy coronavirus bi ës na lool, tekki nag dëgër na bopp lool. La Tribune yéenekaay di ñu ci xibaar ni 6 doomu aadama ñàkk nañu ci seen bakkan, teg ca démb am nañu ci fanweeru doomu aadama yu bees yu am feebar bi. Yéenekaay bi dolli di ñu ci xamal ni bi Covid 19 bi amee ci réew mi ak léegi, 412 ci ay doomu aadama la jàngoro ji dugg. Ba tax Réew mi Quotidien wax ni coronavirus bi nag mën na askan wi, waaye professeur Didier Raoult moo ngay dalal xel yi ci biir yéenekaay bi. Fii ak weer feebar bi dinañu abal, maanaam dina jeex tàkk. Waaye ak lu mu ci mën a doon rekk, jàngoro ji moom moo ngay wëy di wane boppam, ndax démb bu ñu sukkandikoo ci Source A yéenekaay, am nañu 30 cas yu bees, te ci ñoom nag am nañu ci ñeent yoo xam ni kenn xamul ku leen ko wàll, te ñoo nga dëkk ci diwaanu ko Touba. Ba tax yéenekaay bi dool di ñu ci xamal ni fële ca centre de traitement Daaru Marnaan fees na dell, 31 lal ya fa nekkoon yépp fees nañu. Ndaw si doon liggéey ci pharmacie bu hôpital Matlaboul Fawzeyni moom nag wàll na beneen collègue am, gannaaw bi mu wàllee benn collègue am ak ñenn ci ay mbokkam. Ba tax laa ci yéenekaay jamono ji wax ni Touba am na 44 ñu corona, ndax démb 7 yu bees lañu am. Goudiry ci diwaanu Louga am na moom it 31 doomu aadama yu feebar bi tëral. Le Témoin yéenekaay moom it moo ngi ñuy xibaar ni ca l'hôpital principal bu Ndakaaru corona feeñ na fa, ndax benn waay bu accidenté lañu fa entré woon, am ku jóge woon ca diwaanu ko Kër Massar doon ko seetsi ci hôpital ba, ndekete waaja daa corona, mu wàll ko ko, moom it mu wàll ko ñaar ñu doon liggéey ci hôpital ba. Ba tax 50 doomu aadama ya fa doon liggéey ñu ber leen ñoom ak seeni ay njaboot. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gi yaram di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ci Critique yéene kaay ni naam ay bakkan rot nañu ci feebar bi, waaye fullaak faydaak yar gi ak topp ndigalu waa kër docteur askan wi def nañu ko. Mu yokk ca ni cas communautaire yi nag ak ni muy tasaaroowee, loolu tiital na waa kër docteur. Sud Quotidien yéenekaay moom it wax ni nit ñi jaaxle nañu, ndax jàngoro ji moo ngay dox di tasaaroo ci ay gox yoo xam ni dañoo bari nit lool, fu ci mel ni Yëmbal, Ñaari Tali, Géejawaay ak Medina ak yeneeni ville yu nekk ci biir réew mi. Ba tax professeur Seydi di wax ci Libération yéene kaay ni askan wi bu ñu dugalee seen loxo ci xeex bi ñuy xeex feebar bi, musiba bi ñuy yaakaar mën naa bañ a am. Mu teg ca ni weesoogul ngir ñu jële fi jàngoro ji ci kaw nag askan wi déggal waa kër docteur. Waa kër docteur yooyu nag, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur yéenekaay, wàll nañu ci 6 ci ñoom ñoo xam ni ay aide soignant lañu woon. Ñu wax ci comité de suivi di maanaam kuréel buy saytu koppar beek doxalinu fonds force Covid 19 bi nga xam ni moom la njiitu réew mi jël ngir ñu mën xeex ak jàngoro ji. Le Soleil yéenekaay moo ngi ñu ci xamal ni tànn nañu ñi war a bokk ci kuréel boobu ginnaaw général François Ndiaye mi ñu tànnoon ngir mu jiite ko. Njiitu réew mi Macky Sall tànn na démb 30 doomu aadama yu war a bokk ci comité boobu. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.